صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر. صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر.
Gaaral nañ fi lenn ci dundu sëriñ bi, gaaral nañ fi Sëriñ Touba ak xam-xam, loolu ay thème la, Sëriñ Touba ak tarbiya, Sëriñ Touba ak ni mu doon jàngalee jàmm ak jàmmoo, Sëriñ Touba ak xidma. Waaye lu aju ci jumaa ji, taarixu jumaa ji diggante 1927 ba 1925 ba 1927 bi fi sëñ bi nekkee, jamonoy Sëñ Modou Moustapha bi ñuy teg fondement bi, jamonoy Sëñ Fallu ba ni jumaa ji àggee, jamonoy Cheikh Abdou Lahad ci yaatal ga, jamonoy Cheikh Abdou Khadir ni ko ànde woon ak Sëñ Abdou Lahad ak murid yëpp. Waaye taxawaay yi amoon ci biir jumaa ji, muy nekkoon imam, waaye nekkoon ki nga xam ne moo fi taxawee ajuma yi diggante 1989 ba 90 ji fi nekkee xalifa yi, liggéey bi mu fi def ci diggante boobu, jamonoy Cheikh Salih ak taxawaay yi amoon ci jumaa ji, jamonoy Sëñ Mouhamadou Lamine Bara, jamonoy Sëñ Sidi Muxtaar. Buñ noppee ci loolu, ñëw nañ ci jamonoy Sëñ Muntaxa. Waaye am na yeneen taxawaay yu am ci biir jumaa ji, lu mel ne Daaru Maarif bi nga xam ne moo nekk ci biir jumaa ji, wax nañ ci taarix bi ak nañ fay jànge. Bu dee ren ji Sëriñ Mbàkke Buso lañ ko jagleel ak taarixu rawda bi muy barabu sëñ bi, waaye tamit ak dund ak liggéeyu daayira Moukhaddamatoul Khidma. Xam naa bu loolu jàllee, dañuy lu ci bari ci yooyu at yi jàll waxtaan nañ ci. Bu dee ren incha allah ñu may ñu tuuti rek.
Nañ ko may ci kanam, ñëw leen nii. Ñëw leen nii yéen cameraman yi, ñëw leen nii.
Ñëw leen nii, ñëw leen nii.
Kon bu dee ren exposition bi ki ñu ko darajaale mooy Serigne Mbacke Bousso. Gëstu nañ ci ak dundam, gëstu nañ ci am njàngam, gëstu nañ ci ay réalisation li muy taalif ci ay téere. Waaye nag suñu gëstu dañ ko gën a jëmale ci lu aju ci digganteem ak jumaa ji, ca autorisation ba nga xam ne moom la ko sëñ bi bind woon, ak yeneen taxawaay yi nga xam ne am na ko ci jumaa ji moom ak njabootam, lu mel ne jubale nga xibla, ak it yenn liggéey yi nga xam ne ràññiku woon na ci mu jëm ci wutal waxtu wala boog tax di awxaatu salaat yi ak liggéey yi ñu ci def yëpp. Ni ko noonu gëstu nañ ñi ko fi nekkaloon, gëstu nañ tamit dëkk yi nga xam ne fa la nekkoon daan fa tërbiyee ci ndigalu sëñ bi, lu mel ne Lazare ak lu mel ne Guédé.
Nañ ko may mu ñëw. Ni ko sa fil gi jotatul nag. Dañuy taxaw ni ñu tënk rek. Fil gi jotatul waaw.
Bu ko defee li ci tegewaat mooy rawda muy barabu sëriñ bi. Gëstu nañ ci taarix bi, waaye gëstu nañ ci ñi nga xam ne ñoo mos a yor rawda bi muy barabu sëñ bi. Ke ca jiitu di sëriñ Mor Soxna Diop, ke ca tege ci sëriñ Afiyatu Ñang, ke ca tege di sëriñ Ndiogu Mbàkke, sëriñ Njaañu Buso, sëriñ Moussa Buso, sëriñ Amdi Buso Bilaal bi nga xam ne moo fi nekk loolu sëriñ Maamu ba ni fi sëriñ Maamu nekkee ak njabootu sëriñ Amdi, ñu ñaan suñu borom yàggal leen te kàttanal leen. Gëstu nañ lu aju ci barab bi, nañ ko liggéey woon ci njëlbéen ba, liggéey ci Cheikh Mamadou Fadel defaat, liggéey ci Serigne Saliou defaat ba fi mu àgg fii, nataal yi nga xam ne mën nañ koo am ci barab bi am nañ. Panneau bi ci mujj day rek fësal liggéeyu daayira Moukhaddamatoul Khidma. Moom it liggéey la boo xam ne lu ci baree bare yow lañ ko àndal, du ñàkk dañ yaa ngi teewlu lu bari, waaye day mel ne li ci bees ren mooy dañ fay fësal jëmm joo xam ne jàmbaar la woon lool ci liggéey bi, jiite woon commission culturelle bi nga xam ne mooy taxawu taxawaay yi, te mooy Serigne Cheikh Madi Kara. Di la ñaan, di sàkk ci yow nga ñaanal ko bu baax a baax, suñu borom dolli ko yërmande, dolli ko njëggal, li ñu doon liggéey fii fépp mu daje si ak ngërëmu Serigne Touba. La ca tegewaat mooy infirmier bi nga xam ne moom la daayira bi di taxawal ci jamonoy màggal bi, muy infirmier boo xam ne dana ubbi diggante 15 safar ba 20 safar, commission sociale bi di ko taxaw ci njiital Serigne Abdou Lahad Massa.
Nga xam ne ñooy taxaw ñi nga xam ne ñooy tawat day nekk ci jumaa ji, waaye tamit leen may ay garab. Ni ko noonu it àjjuma bu jot it ñoom ñoo fi nekk di taxawu malade. Xam naa loolu ci gàttal mooy li nga xam ne mooy ajoon ci exposition bi. Xam naa dañuy daal di jox waa bindkati murid yi rek, bu ko defee ñoom ñu tënk ci lu gàtt, bu noppee daal di jàll ci Rawdu Rayaahiin yi, bu ko defee sëñ bi daal di mën a joxe ay kàddu moom tax waxtu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Amadou Bassir Mbacké Balla, ñoo ngi leen di baax di leen ziar, di ziar sëriñ Afia. Ni ko sëriñ Abdou Khadir waxee rek, fii moom kenn dootu ko présenté Cheikh Amadou Bachir, ndax ab liggéeyam la, moom ñi koy liggéey ñoom ñoo koy seq saa su ne. Ni ma ko xamee rek, li nga xamante ni moom la tiim, daanaka dañuy yem ci ñeent yu mujj rek, mooy ñi nga xamante ni dañuy bind ci yoonu murid, di ci bind ay bind yu safaan ak ay njuumte, te ca gën a fës di Paul Marty ak docteur Rawane Mbaye. Kenn ku ci nekk daayira Rawdu Rayaahiin tontu na la ci tontu loo xamante ni tontu lu xam-xame la. Def nañ ko ci ñaari xaaj. Xaajum ñaareel bi Yàlla dogal na noppi na, bokk ci yi nga xamante ni moom moo génn ci màggal bi, moom mooy xaaj bu njëkk bi, bi moo génnoon daaw, bi moo nekk ñaareelu xaaj bi. Lenn lu ci nekk def nañ ko bil xikma wal maw'izatil hasana. Naka noonu tamit ñaari téere yi nag mooy téere yi nga xamante ni moom moo génn ci màggal gi, muy téere Jawharu Nafis bi nga xamante ni sëriñ bi moo ko taalif. Ñu liggéey ci liggéey boo xamante ni lépp lu ci aju rek def nañ ko. Lii tamit mooy téere Masaalikul Jinaan bi nga xamante ni sëriñ bi moo ko def. Liggéey nañ ko liggéey boo xamante ni bu mucc ayib la. Bi ci mujj rek nga xamante ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xaadimu Rasuul yi, moom moo dajale mboolem lu aju ci dundu sëriñ bi. Bii nag moom mooy waxtaanu ren nga xamante ni sëriñ bi ñu doon jëflante góor yi, waaye ñu sukkandiku ci leetar Samba Laobé bi nga xamante ni moom la ko bindoon. Yàlla def na kër yi diine fi ñoom yëpp kenn ku ci nekk ñu waxtaane ko bi jébbal nañu ko. Kon lii rek moom moo nekkoon liggéey bi.
Bind nañ ko ci kàllaama yu bëree bëri nag, daanaka am na japonais, am na portugais, am na allemand, am na italien, am na wolof, am na arabe, yooyu yëpp bind nañ ko ci. Mu nekk téere yoo xam si ren ji yu bëree bëri génn na ci, nga xam si année bu jot rek ku nga xam ne ni bindkat yi murid yi ni nit ñuy waajalee di fentu daaj ci xasida yeeg ñee di xool yeneen yeneen ki noonu la ñuy tëjooy di lëlu di xalaat di bind màggal bu jot rek ñuy génnee ay téere yu bëree bëri. Loolu nag bokk na ci liggéeyu association bi. Gannaaw foire bi nga xam si amoon na ci ndigal defoon ko Dakar, ñoo leen dikkaat àndaale ko waa Muxaddamatul Xidma. Wax dëgg Yàlla ñu yaatal ñu loolu liggéey bi ñu koy ànd, mu nekk taxawaay boo xam si dañ la koy seedeel wax ni ba nga ñu boole ba léegi daal wax dëgg Yàlla liggéey bi ak tatagal gi ak yaatal gi yëpp sant nañ ci bu baax. Sëñ Cheikh nag mi ngi sant bu baax nag ci turam, waaye di wax ni dafa amoon gànt lu xawoon tënk moo tax ba ñëwul, waaye liggéey bi daal ci gàttal moo nekk stand bi nga xam si jagleel na ko kuréelu murid yi. Ñu bind ci téere yi am solo xam ñu ci bari ba dikkee gis nañ fi taxawaay bi ak yokkute nga xam si am na ci yoonu murid. Jërëjëf.
Xam naa ngir jëkkante ak waxtu wi dañuy jotali kàddu gi Sëriñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar mi nga xamante ne mooy wax ci turu Sëriñ Afiya Bousso al imam mi nga xamante ne moo jiite daayira Muxaddamatul Xidma ak mbooleem daayira yi nga xamante ne ak mbooloo yi àndoon ak moom liggéey bi nga xamante ne ñu ngi ko doon liggéey ci biir màggal gi yëpp. Su ko defee mu seedeel ko sëriñ bi, mu ñaan te yewi nit ñi incha allahu taala. Sëriñ Abdou Lahad, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax ci turu Sëriñ Afiya ak turu daairatu Muxaddamatul Xidma gépp. Di amaat mbégte di amaat ak yow ci jataay bu tedd bii, muy jataay boo xam ne jataay bu liggéeyal Sëriñ Tuubaa la ci li ñu yaakaar ni noonu la gën a baaxee ba agsi ci war a yeewee ko nag. Mu doon liggéey boo xam ni fañ ko tàmbalee ba fii ñuy yeewee ko lépp ñoo yow ñoo ko ànd. Nga taxawu ñu taxaw yu am solo ci fànn yëpp, mboolem luñ fiy def rek da mën nañoo wax ne say taxawaay ak sa yitte ak sa xalaat yu rafet mooy la ci jiitu. Kon nag ñu ngi la ciy sant bu baax a baax a baax a baax. Ni ñu ko waxee woon rek ci waxtaan wi ñu doon def fee keroog, diirub ji comité d'organisation bi tàmbalee ba léegi gis nañu wàccuwaay bi nga ci jox daayira Muxaddamatul Xidma ak kóolute gi nga xam ne moom nga am ci ñoom ci lépp loo xam ne yaa ngi koy taxawee. Parce que yéene fas nañu yéene ñoom itam loolu yi nga kóolute googu nga am ci ñoom ñu di ko jéemale matale seen kemt lay kàttan. Kon nag ñu ngi sant bu baax, di la gërëm bu baax ci taxawaay yi, tey ñaan suñu borom mu tëbb la kàttan, may la wér, guddal saw fan Ba nga àggale mboolem say naal. Dina yóbbante ay cant ci kilifa gu mag gi di Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moom itam ni ñu ko waxee rek noonu la demee ci moom. Kóolute gu mag la am ci daayira bi diiru ba nga xamante ni Serigne Saliou Mbacké boole woon nañu ak moom ba léegi, taxawaay bu ne taxaw nañu ko fii. Ñëw na fi sax réceptionnel ñu ay bagages yoo xam ne moom la ñu am. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di la gërëm, di wax ne liggéey bi ci tënk bu gàtt rek nii rek la demee woon. Ci wàccaayu màggal gi amal nañu ay entretien général, mooy mboolem kaw gi ak suuf gi ak biir gi ak biti bi, fu ci nekk la ca war ci ay taxawaay, ci ay defaraat, ci ak setal, lépp def nañ ko ba mu mate sëkk. Amal nañu itam ay tàggat ci ñi nga xam ne ñoo fi war a liggéey, ba liñ fi war a mën a liggéey lépp ñu mën koo def ci kaw ab yar ak ay teggin ak taalibe bu mat sëkk. Amal nañu itam benn tournée boo xam ne dañ ko defoon ngir ñi bokk ci liggéey bi te nekk ci biti, ñu fekk leen fañ nekk, waxtaan ak ñoom ci ni nga xam ne noonu la liggéey bi war a demee, ak ñoom it taxawaay yi nga xam ne moom lañ ci war a am. Naka noonu itam taxawal nañu itam ay groupe yoo xam ne ñooy taxawee liggéey bi, yoo xam ne nii la tëddee. Am na ci groupe boo xam ne moo yor wàllu cet gi, nga xam ne mboolem waxtu yi ñu war a setal yépp ci diggante waxtu julli yi, danañ fexe ba jumaa ji set biir ak biti ci nuñ ko war a defee lépp. Am ci ñoo xam ne ñoo yor wàllu gëtt bi, nga xam ne ñoo koy xeeñal lu neex, lañ ko lañ tuuraay yi ci war yépp ñu di ko def ci waxtu yi nga xam ne yépp mën nañ ko cee def. Am na groupe boo xam ne itam xam nañ ne jamono yi ñuy toll dafa tàng te ñuy siyaare si dañoo bari, ñoom féetewuñ lu may maye ndox rek, taxawu nit ñi ci wàllu ndox. Am na groupe boo xam ne itam mooy taxawu ñuy siyaare si ci warang yi, muy góor ak jigéen ñi, kenn ñenn ñu nekk am na ñu koy taxawee. Am na groupe boo xam ne mooy yor worma ji ci mboolem yi ñu fiy tere ak yi ñu fiy digle, kenn lu nekk ñu tax ñu di ko taxawee ba dara du ci ruur ci biir màggal. Am na ci itam groupe boo xam ne mooy juróom-ñaareel bi, mooy taxawu exposition bii nga doon visité léegi. Kuréel bi am ci kuréel boo xam ne it mooy dalal gan yi ci kër Serigne Touba yi. Yooyu lépp ci daayira Muxaddamatul Xidma la. Am ci kuréel boo xam ne it mooy saytu barabu fajukaay bi. Am ci kuréel boo xam ne itam mooy saytu communication bi, lépp lu ci aju. Am ci kuréel boo xam ne itam moo yore wàllu waañ bi. Nii daal la liggéey bi taxawee woon. Ci biir liggéey bi nag am na ci liggéey boo xam ne wàllu culture la. Ñoom amal nañu lu toll ci juróom-benni waxtaan, li ko tàmbalee 9 safar ba 14 safar. Yooyu yëpp nag ñoo ànd ko ak yow, nga taxaw ci taxawaay bu am solo, ànd ak itam ak kuréel bi nga xam ne moo yore wàllu communication ak culture ci màggal gi te Sëriñ Abdou Lahad Mbacké jiite ko. Ñoom it taxaw nañ ci taxawaay bu rafet, nañ ko daan defee, ñu di la ko seereel. Amal nañu itam benn exposition bu mag tudde ko Alxaaji Sëriñ Mbacké Bousso. Moom it nag ñu di la seereel ne njabootam, tàmbale ko ci xalifaam Sëriñ Alxaaji Omar Bousso, yebal na fi mboolem ay rakam, yebal fi mboolem ay doomam, njaboot Sëriñ Mbacké Bousso gépp ñoo mobilisé wu ñëw ci ubbite gi, teew fi teewaay bu rafet, jël fi kàddu yu rafet, taxawu ko taxawee boo xam ne te lu jiitu loolu it mboolem xam-xam boo xam ne bu ñu war a xam la ci Sëriñ Mbacké Bousso génneel nañ ñu ko, boo ànd koog moom ba liggéey bi ak ba yii ñu la nga wax nii, ñu ci bari ci ay xam-xam ci ñoom la jógee ak yeneen yu jógee feneen ñoo xam ne ñoom it wéral nañ ko. Kon seen taxawaay ñoom it ci exposition bi rafet na lool, mat na sëkk. Kon ñu ngi leen di ci sant ko bu baax te di la ko seeral, ndax fii lépp luñ ko def rek mel na ni yow lañ ko defal. Ci wàllu wér-gu-yaram it ñu ngi rafetlu taxawaayu district sanitaire bi ci njiitul docteur Ndeye Maguette Diop ak ñi ngi doon coordonné liggéey bi di Modou Fati Diouf ak Lamine Ndiaye, taxaw nañ ci taxawaay yu am solo. Naka noonu itam privé bi buñ ci tuddee Abdoul Ahad Faye ak Ali Guèye, moom it danañ yóbbaale ñi ci des ñëpp. Naka noonu itam ñi nga xam ne ñooy kuréel yi jiite pharmacie yi ci dëkk bi ak ci région bi, ñoom ñëpp ci njiitul docteur Mor Diagne ak docteur Thioban, ñooñu ñu ngi leen sant bu baax a baax. Waaye jële seere rek cantu waa tam muy Touba assistance médicale ci seen taxawaay ci faj mi, ñoom it am nañ ci solo lool. Am nañ ci lu mat 4 fan yoo xam ne ñoo yore liggéey bi suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, lépp ñu di ko def. Ñuy sant it nag mboolem kilifa yi nga xam ne andi nañ fi ay garab wala ay jumtukaay, tàmbalee ko ci madame Mbacke mi nga xam ne mooy soxna Binta Ba, di goro ci kër gi, di soxna nekk ndaamaatu. Moom xaw na man buñ ko tuddee day yóbbaale ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci liggéey boobu yépp. Di sant ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Serigne Assane Diop mi nga xam ne moo ko coordonné mi ngi fi. Afrique ci coordination Serigne Mafari Ndiaye, Europe ak Amérique coordination Serigne Assane Diop moom mu ñu wax léegi. Waaye duñu mën a ñàkk a tudd nag fondation Amérique bi nga xam ne Serigne Cheikh Jonn moo ko jiite ak soxna Maymuna. Nekk noonu Asie itam Ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ci jàpp. Liggéey bii nag su mënee am, dafa am ay daayira yoo xam ne ñoo ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma jàpp ci, yoo xam ne toll nañu ci seen lim ci mbooloo 1800 personnes, ña 1800 nit. Mu tënkoo nii: daayira Muxaddamatul Xidma bu Touba, Ilhamu Latiful Xabir bu bi nga xam ne Serigne Assane Yaate moo ko jiite, ak Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne Serigne Khadim Taysir moo ko jiite, Xidmatul Rawda bi Serigne Balla Diouf jiite, Xidmatul Masalik Serigne Jëmm Jaay, Xidmatul Masalik bi yor bar boobu itam Serigne Bamba Sell moo ko jiite, Muxaddamatul Xidma Dakar Serigne Jibril Diop, Serigne Jibril Dieng, Safinatul Aman Serigne Modou Guèye, Lamp Fall Sécurité Ibrahima Cissé, Fatul Ghaffar Serigne Sayer Ndiaye, Wakana Haqqan Serigne Massamba Diouf, Muxaddamatul Xidma Dakar Serigne Gora Sow. Waa police itam ñoom it yebal nañ fi mbooloo mu takku, ñu rafetlu lool seen liggéey, ndax wax dëgg Yàlla tënku nañ ci li nga xam ne moom la barab bi laaj lépp ci ay taxawaay, lëkkale ko ak seen liggéey, def li ñu war a def lépp te dara wuute wuute ak war may barab bi. Ñooñu ki leen jiite mooy leet naa Jeng ak ñi mu àndal liggéey bi. Waa sapeur itam naka noonu, taxawaay boobu police am moom lañ taxaw, moom it sëñ Ahmad Bamba Jeng moo ko jiite. Police, Croix Rouge Cheikh Fallou Seck Sylla moo ko jiite. Police it Mouhamad Diallo moom itam moo ko jiite. Naka noonu itam waa service d'hygiène ñoom it liggéey nañ fi liggéey bu am solo, bu am solo. Ñii ma wax nag bokkuñ ci 1800 personnes yi nga xam ne ñoo yët yoroon liggéey ñi service yi. Naka noonu docteur yi nga xam ne itam ñoo doon xëy di gont diirub màggal. Kon ci biir bu ñu seetloo ñi nga xam ne jot nañ fee liggéey ci biir màggal gi, 2000 yi day topp ab lim. Kon nag sëriñ bi, ñii la liggéey bi demee ren, ñu leen ko seereel. Am nañ nag ay yitte yoo xam ne moom lañ daan yitte woon di te jàpp nañ ne bu duggee sa nopp rek suñu borom dana ko saafara. Gis nañu ne ren màggal gi am nañ ci jafe-jafe lool ci wàllu ndox ci barab bii di jumaa ji ak barab bee di Baqiya. Sonn nañ ci lool, am na yeneen i kilifa itam yi ci sonn lool. Loolu nag liñ jàpp ne moo ko mën a saafara mooy ñu am ñaari oto yu ndox yoo xam ne ak lu mën a xew, benn bi moom day féete ci jumaa ji rek, du ko génn benn waxtu. Loolu nag ñu ngi koy sàkku bu baax a baax te di ci sàkku sa ndimbal ci wàll bu mën a amee. Amaat it boo xam ne day nekk ca barab ya, ndax ki génn àdduna ñu war koo waajal moom wax dëgg Yàlla mënut a xaar. Ñaar yooyu daal itte la lool, waaye itam nag ay baas yu mel ni yii nga xam ne yaa ngi koy fàggalu, ndax barab bi dafa doon barab boo xam ne dañ fi taxawal gàmmu ci ndigalul Serigne Sidi Muxtaar, Rawdu Rayaahiin, Muxaddamatul Xidma, ñu di ko ànd ay at mu ne, te gàmmu gi nekk ci biir nawet. Sëriñ bi it di fi taxawlu njàngum alxuraan léeg-léeg muy yaatu, wala njàngum xasida moo xam ne day yaatu, yooyu yëpp di am ci biir jumaa ji, te di leen lu ci nekk soxla barab yoo xam ne bu dee bëccëg lay doon day am ker, su dee guddi it mu dox sa diggante ak taw. Loolu moo tax soxla nañ fi ay baas yoo xam ne mënu la ñàkk ci barab bi. Ñaar yooyu daal mooy yitte yi gën a jàmp. Ginnaawam nag yitte yi bari na lool, waaye yii mooy yi nga xam ne moo gën a jàmp. Ñu tënk foofu sunu kàddu ci turu Muxaddamatul Xidma, turu Sëriñ Afiya, di ñaan ñu teewaat fi ay at yu bari ci barke Cheikh Khadim, te suñu borom defal leen wér, defal leen fan wu gudd lool, mottali seen yéene. Ni nga nu taxawoo itam, yàlla na Yàlla taxawoo nu ko raw. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam naa wax ji du gudd ndax waxtu wi dañoo xot, rawatina ci barab bi ñu nekk. Nekk fi di taxawale sëriñ ba noppi waxtu julli di ci fekk moom dañ leen lu dëppoo bëgg-bëgg borom. Kon Sëriñ Afiya, ñu ngi lay jox kàddu nuyoo ak kàddu cant ak ngërëm lu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Sëriñ Tuubaa tey ci kaw suuf, ñu ko ñaan mu yàgg fi loolu ànd ak wér. Jëme ko ci mboolem daayira Muxaddamatul Xidma li suñu daal wax. Benn bu ngeen ma sant rek war naa leen sant lu ko ëpp, ndax yéen kat yéen a nekk ñëpp ci liñ mënta ñàkk muy ci barab bi ak sëriñ bi ci taxawaay bu mat sëkk te mucc ayib te rafet lool. Tey gëm naa ne dëppoo naa bëgg-bëggu sëriñ bi, ndax Sëriñ Saliou joxoon ndigal, waaye ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa itam mosu leen a jooy ak ñoom ci dara, lu diglu seen ndigal ak luñ leen wax ñu def ko. Waxtu ne itam yéen a ngi seet luy gën a rafetal liggéey bi ak lu ko gën a taaral ak luy tax mu gën a méngoo borom ngeen di ko def. Kon sëriñ bi ne mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Ñun ñi ngeen seqal liggéey bi itam suñu cant ci yéen moom suñu làmmiñ lott na ci wax ko, ndax jàpp ngeen ñu, jàpp ngeen ñu, jàpp ngeen ñu, taxaw ngeen ci liggéey bi ba mu rafet lool.
Kon cant ak ngërëm ak mboolem dayir yi nga xam ne dañu ñëw ànd ko yéen, ndax yéen moom da ngeen seen guddeeg bëccëg, kon daanaka seen cant moom borom liggéey rek lañ leen di bàyyi. Waaye ñi ñëw ànd si ko yéen rek ngir taxaw leen ci ba liggéey bi mën a mel nii, te xam ngeen ne jumaa ji moom mooy liggéey bu mag, ndax ku dugg ci dëkk bi fii mooy sax farata ji jiitu. Kon taxawaay bu ma sëkk bi ngeen ci def ba tax liggéey bi demee nii, ñëpp leen ci amee ngërëm, ñëpp leen ci amee ak cant. Dañ leen ñaan rek suñu borom gën a doole kattan bi, gën a doole wér gi, gën a doole kattanu mën a jëf gi, ba lépp lu ngeen yéene ngeen mën ko def. Lii nga waxee incha Allah dinañ ci waxtaan, ñu seet ni ñu ko mën a taxawoo rek ba loolu lépp mën a sotti lu mu gën a gaawee. Ñu suñu cant ci yéen daal ak cantu sëriñ bi, ndax sëriñ bi itam doyloo bu ma am ci yéen rek am na ci yéen doyloo bu ko, ndax am na yàqin ci yéen, xam na seen doxalin, ndax Yàlla defal leen tawfeex, mosu leen def dara loo xam ne kenn mën leen caa jam. Kon nag loolu moom ginnaaw bu ngeen doonee li ngeen doon ci sëriñ bi, wëlbati ko di doxawaat nii moo leen ko may. Kon nag ñu jeexal foofu kàddu bi muy guddal, bu ko defee suñu affaire ñaan ñu dajawaat fi léegi ndiw jàmm te day cee ngërëmu Sëriñ Tuubaa, te képp ku fi jëf dikkoon dem liggéey fi ngir Sëriñ Tuubaa, Yàlla na tàbbi ci waq di xawaaiji llaziina daamu fii xidmati wa hablahu maaraamu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Téere bi sëriñ bi mooy liggéey bi daayira bi di def ci jumaa ji, waxtaan yooyu ñuy def ci koor gi moo nekk nii. Na ñëpp amaasee tàllal seeni loxo,